La ilaha illallah, illallah Faal, illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Abdoulaye Fall Khadiro, Baay Jili Fall yaa doy borom.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri, innal insana la fi xusrin, illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Mushahidina al akarim fi kulli makanin aynama kuntum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatukum. Nashkurukum ala husni majiikum li hazihi zikra diiniya asaida wa hiya zikra Maam Seynabou Ndiaye Njare. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu nuyoo Cheikh Sidiyal Muxtaar Xaadimu Rasulullahi, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, ñoo ngi ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Jëmbu Fall, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Ñu ngi ñaanal tamit bu baax Cheikh Modou Moustapha Fall, te mu gën a siiw ci Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu Sëriñ Ablaye Fall Ndar gi yëpp. Di wax ne nag sant maam Seynabou Ndiaye, Sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar la ko sunu borom def ci moom, mu ki ko feeñal ci yoonu Baye Fall. Waaye mu ne woon nag soxna Seynabou Ndiaye day sant soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Kon loolu mooy cant gi. Mu ngi ko tàmbali tamit ci 1998, kon bii mooy 16e année mu koy màggal. Ñu ngi koy ñaanal moom ak njabootu Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar gi, sunu borom yàggal leen fi. Fii nag mooy kër Sëriñ Cheikh Bintu Fall, di doomam ju mag, moom sëñ Modou Abdoulaye Fall. Ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi ak njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Waaye ñu dellusiwaat tuuti rek ci taarixu maam Seynabou Ndiaye. Ñu fàttali ne rek ne soxna Seynabou Ndiaye mooy doomu Ndiaye Fatma Jaara ak soxna Balla Fatim, juddoo Njare Ndiaye. Njare doon ñeenti pàcc. Mën nga ne Njare Dakar, na Njare Kër Asan, na Njare Kër Saali, na Njare Ndiaye. Waaye Njare yi Ndiaye yi, Njare yi yëpp nag wàqi moom moo leen meññ. Soxna Seynabou Ndiaye nag, Balla Fatim jur ko ak soxna Balla Fatim jur ko ak soxna ak Sëriñ Ndiaye Fatma Jaara. Mu ganee àdduna ci 1830 ci Njare Ndiaye. Njare nag doonoon ëttu xam-xam, di ëttu diine, di ëttu xam-xam, di ëttu diine, di ëttu alxuraan, doonoon dajewaayu borom xam-xam yi yëpp. Ay maamam ak i mamaatam doonoon ay sëriñi daara, soxna yi tamit doon loolu ci ay maamam. Baayam daan jàngale, maamam daan jàngale, moom it mu juddu di jàngale. Njare doonoon barab boo xam ne ci yooyu jamono ku fa wattul woon alxuraan sax doo fa am soxna. Loolu amoon na ci Njare ci jamono yu yàgg. Di ñu xam ci pas-pas bu yàgg ci lislaam ak ngor ak baax ak wilaaya. Soxna Seynabou Ndiaye moomu nag, bi mu jaaree fi doomi soxna yi di jaar ba mat a dem néegu sëy, ci la nu ko jox Ahmadou Rokhaya Fall. Ahmadou Rokhaya Fall moomu mooy waajuru Cheikh Ibrahima Fall. Ahmadou Rokhaya Fall nag Atumaan Fall la ko jur. Atumaan Fall Damel de Calaw Fall moo ko jur. Kon mooy masqatu rasihi Touré Atumaan Fall bi wilayati Kébémer isdaada maam Seynabou Ndiaye, isdaada sawru maam Seynabou Ndiaye day fandil xayaa. Bu nga delluwaat ci moom it ba tey, Ahmadou Rokhaya mi nga xam ne moom la xam ne mooy bàyyib Cheikh Ibra, moo jur maam Cheikh Ibrahima Fall, jur Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor, jur soxna Roqiyatu Fall. Moo tax Roqiya moo dégg kër Cheikh Ibra. Roqiya mi Ahmadou Rokhaya bàyyib Cheikh Ibra jur te duppee ko way juróom bu jigéen, Roqiya yëpp ci Roqiya moom mooy seen cosaan. Muy nag ku baax koo xam ne askanu Njare Njaay daj Sénégal wërngal këpp, ndax soo tàmbalee rek ci Abu Daar Daar mi nga xam ne mooy Maami Cheikh Ibrahima Fall ñëw ba ci Mbaba Buri Njéeme, ba ci Njare Yàlla, ba ci Njaay Fatma Jaara, ba ci Njaajaan Njaay. Mën ngaa génn dem Cukkuli, dem Njiglaan, Njiglaan Sare, Sare Njaajaan Njaay, Njaajaan Njaay Alburi, Alburi Abu Daar Daar. Loolu moo dugal Njare Njaay ci Jolof. Noonu la tase yi tamit ci Saalum, noonu la tase yi tamit ci Bawol. Ñoo ngi ñaanal bu baax nag sëñ Modou Ablaye Fall mii sunu borom def lii ci moom, muy màggal soxna Seynabou Ndiaye. Soxna Seynabou Ndiaye di ko sant soxna Jaara. Noo ngi ñaan ci daraje Cheikh Ibrahima Fall mu màggal ko ay xarnu. Ñaanal bu baax it sëriñ Cheikh mii nga xamante ne mooy doomam ju mag, sunu borom yàggal ko fi mokki rakkam yëpp. Su ma tuddee sëriñ Cheikh nag, wax naa sëriñ Abdou Lahad, wax naa sëriñ Jili Kine, wax naa tamit sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye mi nekk ca réewi tugal yi di ko fa màggal moom it, wax naa sëriñ Cheikh Say, wax naa njaboot gépp.
Jikkoy maam Seynabou Ndiaye, jikkoy sëñ Ablaye Fall Ndar, jikkoy sëñ Modou Abdoulaye Fall mooy jikkoy Cheikh Ibra Fall. Kooku nga xam ne moo liggéey liggéey bu rëy bii, bu nu xamee ñëpp Cheikh Ibra Fall a tax. Maam Seynabou Ndiaye mi ni màggalal tey jii, bu du woon ak liggéey Cheikh Ibra Fall bi kenn du ko xam. Ko baax la nag, jur ko baax, liggéey liggéey bu rëy, waaye liggéey Cheikh Ibra Fall bii moo génn lii tey. Ñu dem bay màggalal maam Seynabou Ndiaye ak màggal. Yàlla na ko yàgg a màggal. Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuy si, te lépp lu ci nekk ci xeeti xéewal, Yàlla bu mu nu ump. Ab taalibe nag, man defe naa ne ci foofu laay waxee, ndax sëñ Modou Abdoulaye ni mu war a mel, mel na ko ba noppi. Li muy doon, doon na ko ba noppi. Li muy am, am na ko ba noppi. Ñun taalibe yeeg ñu topp ci sunu gannaaw kay, ñun ñoo war a waxante suñu biir, roy ci ñoo ñii, xam ne Cheikh Ibra Fall du woon ko doon caaxaan, fowul fëlewul. Sëriñ Touba ci boppam nga xam ne moo di sëriñam, kenn du takkoog moom di caaxaan. Kon Cheikh Ibra Fall li mu am lu mu jënd la. Kon képp koo xam ne daw nga wuti ko, war ngaa xam nan ngay def ba jariñu ci moom. Jariñu ci Cheikh Ibra Fall nag mooy góorgóorlu ba jariñu. Jariñu ci Cheikh Ibra Fall mooy góorgóorlu ba am, ba xam nan la daan doxe. Bare na yu bare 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 yoo xam ne mi ngi xew léegi ci biir te dañ ko ciy dugal, waaye bokku ci woon. Cheikh Ibra Fall lu sell rekk la ma sa bëgg. Jotaay bu mel nii day bëgg góor ñi fare nele, jigéen ñi fare nee, mos bëgg ab jaxasoo. Loolu nan ko xam bu wér. Léegi sii da nga gis jigéen ñi yore rajo yi dugg ci biir góor yàlla yi di yëkkati turu yàlla wi. Loolu mosu koo nangu. Am na soxna su baax soo xam ne su neexoon baat la, di yëkkati Muqaddimatul Lamdaax bi Serigne Touba bind. Cheikh Ibra Fall ba mu dikkee mbooloo mi ne: "Hey, bisimilah jàmm, kooku lu muy def?" Ñu ne ko: "Ah Fall moom da day jàng." Mu ne: "Noppiloo leen ko bu daga nooñu ñu noddloo ko te kenn noddloowu ko." Kon nanu xam ne jigéen ñi lu nu neex neex baat na nuy góor góorlu di durus wala yor seen kurus te bàyyi yenn yi. Yenn góor yàlla yi nga xam ne dañu yore seenub këll. Bu yàgg ba ko daan yalwaan da nga ko daan def ngir toroxlu. Léegi nag defatuñ ko ngir toroxlu. Marché Ndakaaru yaa ngi fi, dañu yore ab këll di ko duur jigéen ñi, di leen riisu. Léegi dootu sax kuy toroxlu. Léegi yalwaan moom léegi dafa mel ne da ngay sol say brodequin di yëkkati say mbagg, dégg nga maam, defe na léegi ab tiitër la, te bu yàgg ba da nga daan toroxlu. Te nag du liggéey it nag, Sëriñ Malick, yalwaan du liggéey. Cheikh Ibra Fall dafa ko woon mu di liggéey. Am na ko baax koo xam ne ci dongom yi la woon, mas naa dem benn bis, dem ca marché ba, ñu jox ko ay ganaar, jox ko xaalis, jox ko dugub, jox ko lu bari. Mu ñëw waaf ci palanteeru Cheikh Ibra Fall bi ba mu ubbi, mu daal di nuyoo, jox ko xaalis bi, jox ko ganaar gi, jox ko sayu matt yeeg lépp. Mu ne ko: "Hee, lii fu mu jugee?" Mu ne ko: "Lii de maa ko doon màjjaal ci marché bi." Mu ne: "Ah, yaa doon wër naan ana koy defal yàlla, ñiy defal yàlla di la jox ngay nangu?" Mu ne: "Waaw waaw Fall." Mu ne: "Ah waaw, bu yomal xiyaamee bu ñuy fay ñi doon joxe ngir yàlla, yow loolu lay fay. Ah doom, liggéey leen, liggéey gën a wóor." Kon Cheikh Ibra Fall dama bëgg ñu xam yoon wi mu awoon. Mënuñoo seen pëndam nag, waaye kon góorgóorlu ba bu geesoo seen nu moom, ba moom bu geesoo Ndax ba ay bët yi mu yor moom bëti xol la yor. Bu ko defee ñu takkuwaat te góorgóorluwaat nag, te xam ne Baay Faal lii rekk la. Da ngay góorgóorlu ba bañ a tooñ. Ku Yàlla seetaan bàyyi la ak seytaane ba mu tooñ la, nga jéggal ko ngir jëmmi Yàlla ji. Ku nanguwut a xam foo dëkk, nanguwu laa toppatoo, sa mbir safu ko, yow boo amee jot jógal nga seeti ko. Dama la doon siyaar si rek ndax yaa ngi ci jàmm. Mu ne la maa ngi ci jàmm. Nga ne ko lii dong la moo ma indi woon. Ngay ñaanalante. Koo xam ne yéenewu la dara, bëggul nga am, soo amee jox ko. Baay Faal yombut. C'est la forme la plus parfaite du mouridisme. Mooy saadix bi. Bala ñu ne Baay Faal nga, da ngay doon saadix, da ngay doon murid ba noppi doon saadix. Kon duy caaxaan. Na ngeen gën a góorgóorluwaat te soppante bi nga xam ne nag moo war a am ci biir taalibe yi ak yéenante jàmm bi, sunu Borom da nga gën koo dëgëral. Loolu mooy waral réew mi sunu Borom sotti ci jàmm. Aw nit bu nu àndandoo te yéenante jàmm, sunu Borom bi nga xam ne mooy jàmm ci boppam sotti fi jàmm. Yal na Yàlla sottil jàmm te saxalal nu ko. Ñi nga xam ne ay ndaw lañu doog a dugg àdduna, bëgg yu bari te defaguñ ci dara, sunu Borom jàppale leen. Mag ñi sunu Borom it, dégg nga maam, gunge leen te sàmm leen. Jigéen ñi amagul borom kër, sunu Borom jox leen borom kër yu sedd seeni xol. Ñi ko ci am, sunu Borom jubale leen ak ñoom. Góor ñi nag, yéen nag sunu Borom jox leen nag teraanga yu rëy nag, ndax yéen da ngeen a war a bari le. Ndax koo xam ne dañu yëkkati nit ak noppam jox la muy jigéen, ne la bu dundal ko, dëkkool ak moom, bu woppee faj ko, bu xiifee da nga am jox ko ba mu regg, boo amul fu mu dëkk na nga ko dëkkal. Kooku yow waratoo nelaw, da ngaa war a góorgóorlu liggéey. Waaye da ko liggéey yàlla na nga am. Waaw, nit dana liggéey ba noppi sax te du am. Yàlla rek kay joxe, Yàlla muy joxe, Yàlla na nu jox ba nu doyal. Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nag moom jikkoy Cheikh Ibra Fall la yor. Xam nga buñ leen di wax ci Cheikh Ibra Fall day soro ci yéen, waaye kii moom ki ñuy wax moom mi ngi nii ci biir kër gi moom. Kii mooy ki nga xam ne, dégg nga maam, mooy fab millions yu bari bu nu màggalee ba ca ëllëg sa, mooy lu mu bay, lu nu ko jox, lu ko keneen jox, ak lu mu rëy rëy rëy, mu fab lépp boole ko, ñu ëmb ko ci kaala gii. Man naa ci seede ndax ci sama kaala gii lu ci ëpp laa koy ëmb, ànd ak, dégg nga ma, ahlu kër Babacar Dieng gépp. Mu boole yoo war a mat 200 taalibe, ñuy tudd turu Yàlla wi ca kaw. Ku fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul dana ne la jàpp loxo, ne la Cheikh Modou Ablaye ngi lay nuyu. Serigne Saliou bi ñu ko mujjee gis keroog, millions yu bari la ñu jox, boole ñu ci doomu aadama. Ba pare def nii ci kaw lalam bi, nenu su ngeen demee ngeen ne Serigne Saliou, Modou Ablaye day ngi jànguk taalibe rek te mokkalagul. Keroog danoo xaacu ñun, ndegam moom mokkalagul, ñun fu nu jëm? Keroog bi ko sama baay waxee Sëñ Saliou, dënn ba dafa rëcc, def na ko mu ne ko: "Mbàkke, xanaa loolu mooy mokkal na, xanaa loolu mooy Modou Ablaye mokkal na." Kon Baye Fall man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'an, du nangu dara moom ko lu dul Yàlla, waaye du nangoo moom leen nit. Loo yor lu mu rëy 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 rëy, attan nga ko jox sëriñ bi. Pastef nag, Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam, Cheikh Ibra Fall ci la jaar. L'islam bi li muy bari bari bari, ku ci mas a jariñu, Pastef a tax nga jariñu ci. Xëy laa xaala ak jàng ci la, waaye du lépp. Ababacar Sadiq mi njëkk a toog bokkul ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dara. Omar ma ca tege noonu, seen Pastef danoo indi seen alal joxe, joxe seen bakkan, joxe seen njaboot. Kon foofu la mbir mi ne. Nanu góorgóorlu, ku xëyul wuti xam-xam bu wér boo mën a jariñoo, wala wuti woo, dégg nga maam, am-am bu wér boo mën a jariñoo, yow réew mi mën nay dox yow te yow nga faatu, ndax amuloo fi njariñ. Cheikh Modou Ablaye mii ci biir nag dafa yore jikko yooyu yëpp ma lay wax. Ku ko xam, xam ne jikko yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yoroon muy turandoom, moom la yore. Jikko yi ko maamam bàyyeel muy Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne mooy waajuram, te àndoon ak sëñ Fallu Mbàkke ñu tabax jumaa ji ba mu àgg ñu joxe caabi ji, jikko yuñ ko bàyyeel ci loolu la nekk. Kon nanu góorgóorlu te roy ci moom, te xam ne bis bu mel nii su amee, bëggul ñu àndandoo rek ak mbooloo mi di dugg ko génn, di dox rek te doxuñu dara, jëmuñu fenn. Nanu toog, dégg nga maam, dafa bëgg ñu jàng Alquran, Jàng xasida borom Tuubaa yi, ñu yor seen kurus di tudd turu Yàlla wu màgg bi muy laa ilaha illallah. Bu loolu jugee, mu bëgg nag, dégg nga, ñu ubbi nag, dégg nga maam, kanam yi, ubbi kër yi, ubbi xol yi, génne li ci biir jox ko Sëñ Bàmba, mooy alal ji. Lii nga xam ne dañ koo fecc di welweli rek, nee nan ko fas te jibe yi nu fas ñu fecc ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ci biiri bokkam, ci biiri waajuram, ci kaw jëf joo xam ne maamam ak i baayam ñoo ko doon jëfal sëriñ bi, mu jóg di ko jëf boole kook ak bëgg lool ak yaakaar lool. Kon noo ngi koy nuyu bu baax, waaye di nuyu nag bu baax a baax ki nu boole ci liggéey bii nun ñëpp, nun ñu fi daje, muy Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Ndax tey daanaka sax ma leen sol naa yem ci waxtaan wi ci maam Seynabou Ndiaye, waaye Cheikh Ibra nag mooy Babul Mouridina. Maam Seynabou Ndiaye mooy ki nga xam ni mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall ak soxna Astou Diop. Lii ma leen di bëgg a wax nii, maam Seynabou Ndiaye ni Cheikh Ibrahima liggéeyee la Serigne Touba la maam Seynabou Ndiaye liggéeyee la Serigne Touba. Sama baay dafa wax ni soxna Astou Diop mi nga xam ne moo maam Cheikh Fall ak maam Saliou ñoo bokk maam Seynabou Ndiaye, dafa am benn bés sama baay nee na mu woo ma ñëw, mu ne ma Moodu, ma ne ko Fall, mu ne ko maam Seynabou Ndiaye sama ndey day moo daan fóotal Serigne Touba. Ba nee na am na benn bés boo xam ne póot mi ñoom dañoo fa póot mi, soxna Astou Diop nee na ma yenu póot mi ànd ak maam Seynabou Ndiaye ñu dem yot ko Serigne Touba aji màgg ji. Noonu lañ ko doon tudde ñoom, aji màgg ji. Nee na bi ñu yeggee, Serigne Touba nekk ci ay tomb di def tomb def tomb ba yàgg mu wëlbati ko jublu soxna si, daal ne ko sunu ndey. Soxna si daal di mel ni loolu nit ko nit ñi ñenn ñi def daal tàngoo sagoom. Serigne Touba bàyyi ko mu nekk ca loola, nekk ca loola ba Yàlla dogal mu dellu siwaat. Sëñ Touba ne ko soxna si, lii nga doon def loo ci lu tax nga di ko def? Maanaam dafa daanu. Mu ne ko dara Mbàkke, danoo xam ne nun dunu sa ndey, sab jaam rek lanu. Sëriñ Touba ne ko wax nga dëgg de, waaye mën ngeen a jóg dellu, waaye yombal xayaam di ñaar dong lañ fay gis te kenn ka yaay ndeyam. Maam Seynabou Ndiaye su fekkoon di dalay wax ay jikkoom, da ngay di maam Jaara bu so teg. Ku jàng la, ku baaxi bokk la, ku dëggu la, ku am xam-xam la, ku am pastéef la, ku way la, ku mucc ayib. Te loolu yomb naa mën a wax. Ku ne xam ne Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, lépp loo xam ni dend nga ak ñoom da ngay mat sëkk ba doo lu mën a sotti. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci nit ñi ñuy nett sax yenn nett di wax maam Seynabou Ndiaye, waaye ni Cheikh Ibrahima Fall tërbiya Serigne Touba, noonu la maam Seynabou Ndiaye tërbiya Serigne Touba. Liggéeyal na ko at yu bari lool, ndax ñu wax nañ ni maam Seynabou Ndiaye 1830 la génne àdduna, mu génne àdduna 1922, te lépp mu ta jóge kër Sëñ Touba ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ñu liggéeyal Sëñ Bamba. Kon loolu cant gi boo ko wëndeelooy day desiwaat ci Cheikh Modou Ablaye Fall. Li tax bu ñu desiwaat mooy nun bu nu amee loolu tey ñu teew ci bis boo xam ne dañoo wax ne maam Seynabou Ndiaye lañu wax ne mooy sant maam Jaara Buso, loolu nu mën a jóge ci fa nu mën a dëkk ak ku fi dëkk ku nekk ñëw teew ci bis bi, def ci sa alal wala nga ñàkk ci sa temps bi nga war a toog, wala nga ñàkk ci sa yitte, wala nga sonn ci, wala nga ñàkk ci, wala loo ci mën dox nga dox ko ci, war nañ ko gërëmee Cheikh Modou Ablaye Fall. Ndax bu du woon moom duñ ko am. Ndax bés bi ñu bari jaar nañ fi, Cheikh Modou Moussa jaar na fi, du xalifa maam Serap Fall, musta wooteel maam Seynabou Ndiaye sant maam Jaara Buso. Sëñ Mortala Fall jaar fi, musta wooteel maam Seynabou Ndiaye di sant maam Jaara Buso. Sëñ Ablaye Fall Ndar mii waajuram liggéey liggéey bu rëy boo xam ni man damay wax ni li mu liggéey ci yoonu murit, sama classe gii de ñu ca baree bari buñ ci amee benn liggéey wala benn njëriñ wala ñu def ci dara, sëñ Ablaye Fall Ndar lañu àndalal. Ca tàng na jàll sëñ Ablaye Fall ànd ak ñun. Noonu di tuuti mag ñi di ay mag, màggat yi tey di ay mag booba yu toll seen doole, noonu du ay tuuti ñu ànd ak ñoom di dem ndokk, di yanu ay xeer di ko jëlee ndokk, di romb Mbàkke, romb Ndaam, romb Daaru Salaam ak suñu bopp bi ba ñëw Tuubaa dellu suuf delluwaat ay weeri weer.
Sëñ Ablaye Fall Ndar rek moo nu ko def loo. 20 at ak nangam mu nekk xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, dara mës ta sooxe, dara mës ta manqué, kenn mës ta bëgg leen. Lu waay bëgg lu ne sëñ Ablaye Fall Ndar defal na la ko, lu waay soxla lu ne sëñ Ablaye Fall def na ko, defal na la ko te def ko ànd ak yow. Ndax nun li nu war mooy liggéey rek, te dañ doon liggéey lu suba ngoon, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Waaye doomam jii di Cheikh Modou Ablaye Fall, li sëñ bi wax tax na bugguma ci sori sax. Waaye man nag Yàlla def na loolu yàgg, 1960 laa fab sama bopp jox ko. Booba lu tuuti laa, mënuma dara, xaw ma dara, ba nëgëni may ànd ak moom. Su fekkoon nit dina ko xam sax, ma am ci tuuti lu ma xam, ba xaw ma ci dara. Waaye li ma la xam te wóor ma daal mooy noo ngi koy sant Yàlla, noo ngi koy sant. Nun ñi nga xam ni dañu tudd ay jëwriñ, ñu nekk fi barab dafa yëngu ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, képp ku ne ni kii taalibe sëñ Modou Ablaye la, fépp fu mu dem kenn dootu ko yab. Yow kay yaa fay wax ba mu wax ñëpp ñu ne ah man de kii jaaxal na ma, du tax sax ñu yab la de, waaye dañuy wax kii jaaxal na ma. Waaye képp ku ne man taalibe sëñ Modou Ablaye Fall la, loo wax dinañ ko def, loo santaan dañ ko jéem, foo nekk dana fa jéem a nekk. Waaye ñu ci bare bare nag, néew ma kenn dëngu ci de, waaye man xaw ma ko, ndax jëmm ji koo gis xam ne kii dëngut, moom ñu bari nag noonu la ñu mel. Te kenn nampatul leen ci loolu, kenn wonu leen woowu yoon ku dul sëriñ bi. Sëriñ bee leen yar, moo nu yar, moo nu yor, fu nu jëm moo nu fa jëmee, lu nu am moo nu ko may, lu nu xamit moo nu ko tax nu xam ko. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant. Tuuti fi ngeen waxoon tamit, maam Seynabou Ndiaye moom suñ ci duggee mooy maam Seynabou Ndiaye mooy Cheikh Ibra Fall. Loolu dañuy wax ni maam Seynabou Ndiaye su fekkee da nga ko bëgg a xam dëgg mooy maam Jaara Bousso. Maam Jaara Bousso qualité yi mu am moom la, yu mel noonu la maam Seynabou Ndiaye am. Loola waral maam Jaara Bousso am Serigne Touba, moom mu am Cheikh Ibra Fall. Kon daanaka jàng mi ci des ndax jërul guddal, jërul wax par benn étape, di wax par benn benn du ko jar. Waaye dañu des siwaat ci Baye Fall. Baye Fall nag kenn nit la muy Cheikh Ibra. Mooy góor gi Fall bi nekkoon nag Baye Mbow ak Baye Thiam ak Baye Sarr ak Baye nangam nangam nangam. Di góor gi Fall ak yeneen yu bare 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 bare. Ñu di ko wax góor gi Fall, ñu tax ñu naan Baye Fall. Kooku nag su fekkee moom nga bëgg a roy, lam daan def rek ngay def, li mu defut doo ko def. Ndax wax na ni li ma ci def lu ko ci waay dindi dindi ci la bokk, li ma ci defut lu ko ci waay def defit bokku ci. Léegi nag dafa waaye delluwaat na wax ni ah yoon wi de ku ci sëyul it di ci njaaloo. Fi mu toll dafa bari ay njaaloo, maanaam Baye Fall léegi déguisement la. Déguisement la ak Baye Fall ça fait deux. Baye Fall da nga yaakaar sëñ Modou Ablaye Fall baa ko mel ni moom, baa ka nga yaakaar sëñ Modou Ablaye Fall. Ne ko sëñ bi waxee léegi, loo am jox ko, lu mu am jox ko sëñ bi, sëñ bi lu mu am jox ko sëñ Touba, loolu mooy Baye Fall. Waaye su fekkee ni nag déguisement bi la, nga xam ne daal neen la, wala ay kawar gu sëq, wala nga def duute ay kii ci kaw, wala dem yalwaan, Cheikh Fall ne yalwaan ak wayaane yam day xotti biir. Ab Baye Fall day màjjal waaye du yalwaan. Baye Fall day màjjal waaye du yalwaan. Màjjal mooy yaa ngi liggéeyal sëriñ bi ba añ jot nga dem añi, wuti loo añee, wala reer jot nga dem wuti loo reere. Loolu mooy màjjal. Yalwaan nag da nga doo yaakaar lu dul yalwaan mi ak sa boo ñëwee sa wantaay, sa attaaya ak sa mbuus sa glace. Ah loo ma def nga def ci la nga def nga lekk te doo am benn sëriñ. Loolu nun taxunoo jóg. Nun Baye Fall yi laa wax. Nun yaakaar Seex bi am nañ fulla ji toll nii ak fayda ji toll nii. Loo sëq-sëq bopp, loo dóoru dóoru, loo yuuxu yuuxu, loo mën a def te bokkoo ci Seex bi la, nun defuñu la Baye Fall. Sa baay bopp nga ba wala conforme mbir ma. Cheikh Ibra Dieng nan amaat fulla, moomunu yoon bi waaye ci la lu bokk. Baye Fall yi dafa ci am ñu bari ñoo xam ne tey fii ñu toll nii escalier lañ leen def, dañu jaar ci seen kaw ba defar seen affaire, delluwaat nag téye seen bopp ak seen mbooloo. Baye Fall laa rek wut sa mbooloo ñuy sàqal seen bopp, soli sagar fu ne ñu dem def fa, boo xam ñu naa xool leen Baye Fall te fekk ne kooku woywut Fall, soo ko wooyee mu ne Mbàkke mbaa waleen sant. Di defe neneen ñu bokk ak ni ñuy def te ba noppi boo ko waxee ñu ne Baye Fall, ku mu romb xamoo luy Baye Fall nga ne Baye Fall baa nga ne, loolu tooñ lay bëgg a doon. Bés bi nag na ko kenn ku ne di waajal. Maam Seynabou Ndiaye mooy sant maam Jaara Bousso, war naa mel ni màggalu Poroxaan wala màggalu Touba, ndax beneen bés bu ko ëpp doole amut. Maam Seynabou Ndiaye ak maam Jaara Bousso kenn ëpp leen doole ci yoonu Serigne Touba wii nu nekk. Kon mboolem taalibe boo xam ni lii ñuy wax mën naa am nga dem ba fekkee waxtaan mi wala waxtaan mi dem ba nga dégg ko, na nga xam ne bu ñeetee ñu ngi màggal maam Seynabou Ndiaye, na nga xam ne Touba nga war a ñëw, kër Serigne Modou Ablaye Fall nga war a dem, ndax loo maam Seynabou Ndiaye maam yi ñëpp la. Maam Seynabou Ndiaye maam yi ñëpp la, maam yi Serigne Ablaye Fall Ndar la, maam yi Serigne Modou Moustapha Fall, maam yi ñëpp la, waaye noonu la ko Yàlla jox na noonu waa Ndar Fall. Kon nag nañ leen ci jàpp bu baax a baax te gën a góorgóorlu bu baax a baax te xamee ne di def lu mu doon, kenn ku ne na nga koy waajal te di ko jàpp. Bés bi yomb naa xam, bu ñu màggalee maam Jaara Bousso, bu ñu tegaatee 15 fan mooy bés bi, moom màggalu Poroxaan ñoo lëkkaloo. Loolu la sëriñ bi wax ne noonu la fas yéene di ko doxee, bu soppi koy di ngeen ko dégg. Waaye lu ngi Cheikh Ibrahima noo ngi santaat bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay waa rajo bi itam, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di ñaanal Yàlla dolli seenub liggéey, Yàlla jàppale leen, Yàlla dimbali leen. Fii ngeen ñëw, fu ngeen war a ñëw la, fii kii ngeen fi fekk defarub Cheikh Ibra, fii la ñuy dal fi moom màggal ak lu dul màggal lépp ngir Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa ak booleeg Sëriñ Modou Ablaye Fall bay gi doo wax na leen ko fee, moom itam di jëwriñu kër gi, nga xam ni lépp loo xam ne noo ngi koy def wala noo ngi koy wax ci loxoom la nekk, ci loxoom lañ koy wax. Soxna yaa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, ak ñenn ñi ñëwagut. Noo ngi sant bu baax tey gërëm tey ñaan Cheikh Ibra du yàgg a fekke lii te ànd koog sëriñ Modou Ablaye Fall sunu sëriñ bii. Man mii di wax ak yéen nag maa ngi leen di jégalu bu baax te leen tuubal ngeen baal ma àq.
Moom buy wax ci Cheikh Ibra Fall bu tàmbalee ba ba muy noppi day jooy. Dama wax jooy ndax su ma nee dégg am tuur rangooñ wala tuur xéewal am na ñu ko dul xam, waaye dara warul ko loolu la ci biir ay génn rek. Ngeen xam ne nag bis bii ni mu ko waxee noonu rek la. Xam nga màggalu Poroxaan maam Jaaratullaahi ñëpp a ko bokk, waaye ahlu Mbàkke gépp ànd nañu jébbal ko kër sëñ Basiiru Mbàkke. Ñu mat sëkk li ñu doon di ko doxal, ñu jiitu ñëpp topp seen gannaaw. Maam Seynabu Njaay ñëpp a ko bokk, waaye Baay Faal gépp àndandoo nañu jébbal ko dégg nga maam sëñ Modou Abdoulaye Fall mu jiitu ñëpp topp ci bu màggal gi jotatee ñu ànd ko màggal. Kon na ci ñëpp jàpp tey gën a góorgóorlu. Góorgóorlu nag buñ ko waxee góor, sama baay nee na xas nan ko, nee da ngaa war da nga am jëf joo xam ne danaan la waaw góor, jigéen la naan góorgóorlul, waaye góor moom booy góorgóorlu moom baaxatul moom. Waaw, jàmbaari fàkk tëdd nga war a doon. Kon nag ñaa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw di jël kàddu yi, ngeen xam ne waa kër sëñ Modou Ablaye ngi teew. Moom mii man la ko sëriñ bi jox, ma nekk moom Ndakaaru fa sama kër. Lii mu def nii bu mu leen bett ak basang dong laa wax, nangu cee toogandoo ak man. Dafa xam ne dégg nga maam maay seen taawu baay, te sëriñ bi wax ko dégg nga maam tàmpe ko. Sëñ Ablaye Fall Ndar yëkkati woon loxoom bu tedd ba xool sama ñoom baay ne leen yéen samay doom yi dënn ngeen, dama leen a assuré lu leen dal maam gàcce dara dal leen dal Modou Ablaye mii mi ko gënal. Loolu la ñuy doxal, moo tax ñu yëkkati ma jox ma ko ne man ne Alxuraan nekk ci moom, sant naa ci Yàlla bu baax a baax. Ay magam ñi maa leen may borom kër, sëñ bi ne lu fi Cheikh Ibrahima Dieng def kenn du ko dindi. Ñu jigéen ñi ñu góor ñi maa leen may soxna, rakk boppam gi sës rëkk ci moom sëñ Mortala Fall léegi la fi jógee, may naa ko soxna. Sëñ bi ne ma loo fi def kenn du ko dindi. Kon ñii la sunu baay bu baax ba daan wax Alaaji Madiang Fa Ndiaye naan waa kër Babacar Dieng ak waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar bu dee woon ak sëriñ ak taalibe gi dox suñu diggante fu nu gisante ku ne fu ne war na nu dégg maam defalante ay teraanga ndax kóllëre gu yàgg. Te sëriñ ak taalibe nag kóllëre rek la ak xaritoo ak déggoo, loolu faaw ñu xam ko. Sëriñ bi moom benn la moom, sëriñ bi moom benn la moom. Sëriñ bi moom mooy sëriñu Cheikh Ibra Fall, kooku moom kenn rek la. Waaye nag da nga am li xasida yi neex neex neex, li xasida yi bari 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 bari, maxtuma yi ak dallu maraakiis yi, barkeb Cheikh Ibra Fall bu du woon ak moom kenn du ko xam. Sëñ Tuubaa da doon làqu ba dem yowmal qiyaam ñu ñëw mu jàlle nu, ñu naan kii ku mu doon, ñu naan Xaadimul Mustafaa ngi nii, waaye nekk ci kaw suuf di daagu. Xam na ñun nitu àjjana la ñun, Cheikh Ibra Fall moo nu ko may, moo di ko sulli ko. Xam na nu jariñoo ci moom, mu jariñ ci moom bu noppi ne nu kaay leen ca mbaax ga, dégg nga fexe ba nu jariñu ci. Xoolal nanu xam kooku mooy kan. Ñi sunu borom di dàkku, ñi nga xam ne sunu ne laa ilaaha illallaah ñu yastakbiruuna, ñu daal di rëy. Am na ñoo xam ne jàng alxuraan dong lañuy def, nangu noo kuréel. Am ñoo xam ne kuréel dong lañuy def, nangu noo yëkkati turu Yàlla yu ci kaw. Ñooñu Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Na ngeen góorgóorlu te xam ne sëñ Bamba ak Cheikh Fall, Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Daana ko wax naan bu ñu ko laajee ne nga boobu diggante mu ne kenn kee, kenn kee, kii weex tàll fii di sëñ Bamba, kii ñëw ñuul kukk fii di Cheikh Fall, di benn loxo bi liggéey liggéey bu rëy bii. Kon na ngeen góorgóorlu waat te takkuwaat. Pastef la nu wax ne kenn du ko mën a wutal kenn, waaye ku góorgóorlu ba am ko, loo bëgg am ko, foo bëgg àgg àgg fa. Ñuy sant nag waa UGC ñii ngay gis ñii ci gannaaw ak seen bopp sëq yii. Kenn koo ci xool, ñii professeur anglais lañu, ñii ay étudiants lañu yoo xam ne da nga am danoo jàng dégg nga maam ba seen kaan ngi fees. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaye nag ñu bàyyi fa lépp nag dawuti Cheikh Ibra Fall. Soo leen gisee defe ne dégg nga maam ci daara dong lan ma sa aw, mosuñoo dem lycée ba jàll université. Di sant bu baax jigéen ñi nga xam ne Ndakaaru ba léegi ñoo ngi waajal bis bi.
Ngir bëgg lépp jag rek, yal na Yàlla jagal sunu biir ak sunu bitti. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a fiy ñëw, danaa yóbbante ndegam seen kilifa yaa ngi may déglu, danaa ko wax fii ci rajo bii. Damaa bëgg nan fonk ñëpp de, waaye yéen ñi ñëw fii de war nañ leen a fonk, ndax gis nañ li ngeen di jànkoonteel. Baye Fall dafa doy waar. Baye Fall, Cheikh dafa dong la gëm te day dëgër bopp. Kon ku góorgóorlu dégg nga maam bu jubóog moom, jàmbaar nga. Yéen ay jàmbaar ngeen, yéen a ngi liggéeyal réew mi, yéen a ngi indi yar ak teggin, indi ak taalibe. Lu leen teg ngeen nangu koo tegoo te laaju leen ñu dara. Li ñuy def nag mooy bàyyi leen ak borom bés bi, sunu borom yokk leen, yokk seeni kilifa, yokk dégg nga maam barab ba ngeen di liggéeyee, ba saa yu leen soxlaa ngeen dikk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.